Audio bi jàll na, def naa vidéo live ba pare, ma doogaa di xam loolu. Kilifa bi ma seqaloon nag sama ex la, ñu amante woon benn doom bu jigéen. Léegi nag bu loolu amee, audio bi jàll, wax bi, explication yi mu si expliqué jàll ba pare, mais moom bu mu kiiwee déglu loolu, dafa dem porter loolu plainte, parce que man yoon mooy ma ma def loolu. Ak lu ma mënti def suuf, maltraité bu mu mënti am, moo xam menace la, moo xam saaga la, moo xam lu mu mënti woon, yoon daf ma may ni comme lu mu ñëwee def ma porte plainte, man tamit yoon daf ma may ma ñëw def loolu avant lu jiitu mu ma koy def moom. Mais boobu ma koy def xaw ma ko, topp naa sama xol, jafe-jafe, parce que ni ku nekk xam na ni am na koy toll ci degré jafe-jafe, mën na la def loolu xam te ni loo bëggul woon def, mu mujjuru la ay yeneen situation yoo xam te yaakaar ko ci woon. Te effectivement loolu moo am.
Waaw, léegi nga ñëwoon.
Waaw, man su ma géntoon lii moom.
Nga ñëwoon ñu tuuti, maanaam yow père da ngeen doon sëy yéen ñaar.
Waaw.
Da ngeen a dem ba divorcé.
Nga ni?
Da ngeen doon sëy yéen ñaar.
Waaw.
Da ngeen daan dem ba divorcé.
Waaw.
Waaye bi ngeen divorcé da ngeen am.
Waaw, benn doomu jigéen.
Léegi dafa am lu xew ci seen biir yéen ñaar, maanaam ci am njaay indil Jóob ba ngeen réeroo ci ay kàddu.
Ah?
Dafa amoon lu xew seen diggante ba ngeen réeroo ci ay kàddu laa wax.
Waaw.
Léegi
dafa amoon affaire bi.
Waaw.
Ah?
Allez-y, waaw.
Loolu mënuma ko wax ba tey, parce que yoon may ma ma wax ko, parce que man lu ma fi indi daal, erreur bi ma defoon ba ma ñëw teg audio bi, ñëpp a dégg ko, def vidéo bi wax ba ñëpp a dégg li ma doon wax, donte que ni metti woon na ma, lu metti woon na ci man, maa ngi ko doon dund, mais yoon may ma ma ñëw teg ko ci pénc bi.
D'accord.
Moom ak lu mu mënti def ci kaw suuf, ak lu mu mënti wax, bu amee preuve ak bu amul, wala mu leer naññ, am nga droit ñëw teg ci pénc bi, parce que loolu moo jural plainte bii, parce que man instant bi ci loxo yoon laa nekk, à cause de loolu moo ma ko indil, parce que comprendre ma.
Léegi da nga ñëw ngir setal sa der wala ngir setal deram wala ngir jéggalu ko?
Damaa ñëw rek pour leeral askan bi. Lu jàll moom jàll na ba pare, kenn mëntu ci dara, mais dama ñëw leeral ak lu mu mënti demee ci li ma la wax, jafe-jafe bi lu mu mënti toll, problème bi lu mu mënti toll, lu mu mënti metti ak bu amee metti ak lu mu tar tar, aw ma droit ñëw toog ci penc bi wax ko fa. Dama am droit dem ci yoon porte fa plainte.
D'accord. Kon
parce que yoon
Kon yow da ngaa rëccu li nga defoon.
Waaw, dara ci, parce que loo xam ne da nga ci séntu woon jàmm, nga séntu woon ci leneen, ba beneen problème bu gën a pire ñëwaat ci, loolu tamit lu doy waar la. Parce que man bëgguma ko, bëgguma ko kenn, moo tax ma ñëwaat ci penc bi encore. Vidéo bii may def mooy tax plainte bi may xaar fee wañ, parce que vidéo bi su ma ko defee.
Maanaam da ngaa wax ne la demal fa nga demoon.
Waaw, vidéo bi daal yoon moo ko may dëgg.
Maanaam
ak lu mënti am, parce que ma ne ak lu mënti am, bu ñu dem ci yoon, yoon xamul loolu.
Yaa ngi may dégg?
Ah, ma ni ak lu mënti xew.
Ndax yaa ngi may
Waaw, dégguma la, dégguma la bu baax de.
Waaw, déglu.
Mën nga yokk ma ni.
Da ngay déglu, boo dégloo di nga dégg.
Waaw, ma ni ak lu mënti xew, yoon lan la xam? Dëgg rek la xam. Man ak lu mënti xew, lu ma mënti def ci kaw suuf, man la yoon may ma ma ñëw teg ci penc bi, parce que bu ma ñëwee ba def ko léegi, yoon ci lu muy àtte, ñoom nekk ñu fi di de wala di juger kenn di farloo.
Lu yoon wax loolu lañuy def, parce que seen liggéey la ñuy def. Ñu xamal ma ni lii nga def fii, moom waa ji plainte bi mu indi fii ak li nga wax bi lépp benn la, te loolu yoon moom la may dëgg, ak lu mu mënti demee yoon moom la may dëgg, parce que loi bi loolu la àtte. Nit bu lay rey ak lu mu mënti doon def, bu la lu mu mënti doon def, lu mu mënti def kaw suuf dawal mu wax la ko, amoo droit teg ci penc bi, dangay dem porte plainte. Comme moom ni ma defee noonu laa amoon droit dem defi ko man tamit, su ko defee yoon def liggéeyam. Mais man aw woon droit ñëw def live direct. Man teg ma audio, mais maa jox audio bi ñu teg ko, ñëpp déglu ko. Ma wax encore lu ñu dund, ñëpp déglu ko. Te loolu tamit yoon daf ma ko tere. Te man bu ma ko am fekk la weesu na ba pare.
Léegi. Moom góor gi.
Yow.
Moom sa ex jëkkër bi.
Waaw.
Moo ne la faaw nga dem ci réseaux sociaux yi wax wax ba ñëpp déggaat la ngir mu mën laa baal.
Waaw.
Léegi moom yan kàddu nga koy wax? Léegi moom yan kàddu nga koy wax?
Ah.
Man ndax da nga koy jéggal?
Kàddu yi mu koy wax, kàddu yi mu koy wax, affaire bi jàll na ba pare. Topp naa sama mer ak sama naqar li may dund, man maa ko xam ak lu ma doon metti ba ma ñëw fii. Te aussi lu tax man mënoo dem ca yoon, sama waajur moom waxoon bul dem ci yoon, moo tax man ne mënuma woon dem ci yoon.
Bul duggaat foofu. Yow da ngaa ñëw pour jéggal.
Waa, comprendre loolu moo tax ma wax loolu, moo ma jural lii ma def, li ma def.
Waaw kay.
Moo indi ma dem defi ko ci pénc bi te waruma ko woon def, alors que dama waroon dem man tamit ci yoon. Mais def ma loolu, moo ma jural lii yëpp.
Waaw.
Parce que moom yoon ci.
Léegi dama ne, ndax moom da nga koy jéggal wala déet?
Waaw, moom léegi jéggalu bi mooy erreur am na, def naa vidéo bi, audio bi jàll na te war ma ko woon jàllale. Wax naa ci lu mu doon wax, jàll na ci benn laay. Léegi comme que def naa ko ba pare, te aussi tamit moom dem na ci yoon, yoon xamal na ko ni loolu waru woon nekk. Foofu la ma daanee, foofu la ma daanee. Te avant te si lu ma daanee tamit ba tey man si loxo yoon laa nekk. Vidéo bi su ko defulee mu jàll bu mu gis ko, yoon dafay jël, parce que ci moom rek la def.
Waaw, lu gën a gaaw.
Waaw.
Est-ce que doon ko yow da ngaa juum? Xam nga yow da ngaa juum, wax nga ma ko.
Waaw, damaa juum kay.
Ah, est-ce que doon ko père da ngaa juum mu gaaw? Waa kan daanoo ci gën a gaaw.
Waaw, du ma di wax loolu parce que juum naa, parce que man su ma xamoon lii la yoon loolu la koy may, du ma ko def. Mais juum moo tax ma ñëw toogaat fii si askan bi di leen leeral.
Waaw, ku juum
moom père maa ngi koy jéggalu ci li ma def.
Waaw.
Parce que njuumte la, amoon droit def ko, parce que dafa nekk kilifa encore ci réew mi, te am nañu benn doomu jigéen. Bu doon sama sago sax du fi yegg, parce que ëllëg da ngay ñaan Yàlla sa doom tamit mu dégg lu rafet ci papa wala mu dégg lu rafet ci doom, ci yaayam aussi tamit.
Dëgg la.
Mais destin nag bu ñëwee rek, loo gis àdduna jaar jaar la. Yàlla daf ma ko nattoo, daf ci waroon ñëw def vidéo ba li yëpp fekk ma ci. Mais tamit dama koy jéggalu bu baax.
Dëgg la.
Dama koy jéggalu ci lu ma def, parce que man comprendre moon affaire bi tamit nii lay demee. Mais yoon moom xamul loolu. Suñu justice, yàlla na leen Yàlla fay. Ñoom tamit du ñu tegu ci dëgg, parce que ñoom nekkuñu fi di neexal kenn, di laam-laamal kenn. Li la yoon wax rek, ñoom ci loolu ñuy àtte. Moo tax li ma yoon teg. Yaa may dégg?
Yow, Sénégalais Sénégal yëpp ñu ngi lay commencé comprendre, xam ne luy erreur la léegi.
Waaw, parce que.
Ma ne xaaral.
Waaw.
Xaaral, Xaaral. Yow ni ma la gisee da ngaa xaw a jaxasoo, ndax kun ne demal defaraat wax ji.
Waaw.
Di nga jox yow dam ni la demal nga defaraat wax ji nga waxoon fi ne loolu la dal nii.
Waaw.
Waaw, léegi damay bañ léegi defaraat ba far yàqaat wax.
Waaw.
Moo tax faaw nga am rek dal tuuti.
Waaw, man daal damay ñëw.
Li ma la wax, xaaral, xaaral, di nga wax ba dugalaat sa bopp, noppil ma wax la tuuti. Yow fi mu toll nii li ci ëpp solo wax nga ko, nee nga père ma damaa juum, jéggal ma, du wax nga loolu. Loolu moo ci ëpp solo. Léegi ñun dañuy sàkku, xaaral, ay waay, tey ma la bàyyee yow mii ci àll bi nga jëm.
Waaw, stress moo ma jàpp, xam naa.
Ndeysaan, xam naa loolu, waaye noppi tuuti rek, yow wax nga lépp solo. Léegi ñun père ci boppam bu fekkee wala ay bokkam wala seetaan wala ku ko jege, ñu ngi ñaan ngir yëpp Seydina Mohamed ak àqu dëkkandoo ak en tant que sénégalais ak ñun li ñu bokk di ay jullit. Bu fekkee père bi mu sëqal ba tax mu dem ci réseaux sociaux yi, jàpp ci réseaux sociaux yi moo koy dimbali, ñu ngi tàllal loxo père na ko jéggal te Yàlla rek tax, parce que kii dafa jaxasoo. Kii ma gis dafa jaxasoo, fayal ventilateur son bi ñu la ëpp na. Kon maa ngi wax Sénégal, maa ngi wax Sénégal, li ma leen di rappelé mooy ku mag bu nekk ci biir dëkk bi, Yàlla boole leen benn bant, ñu dem ba ñoom ñaar, ñu dem ba ñoom ñaar, xale bi ñu am ñoom ñaar ñu ngi ci ku góor ki, moom mi doon def ay pexe pour jotaat xale bi, ba tax mu dem ci réseaux sociaux yi, benn live, teg ay audio yoo xam ne moo ko doon wax, def ay mbir, def ay mbir, yaakaar loolu moo koy may ndam, ba loolu dugal ko ci ak ngaañ. Ndax ki ñu ko seqal ba mu gisee ñu ko yóbbu ci réseaux sociaux yi, daa dem ba gendarmerie porté ko plainte. Ba mu demee ba gendarmerie porté ko plainte, dañ ko woo bi mu ba mu ñëw di ko tooñ nga, waaye nag moom rek moo la mën a jéggal. Moom rek moo la mën a xoolal micro bi, s'il vous plaît. Tëj ko ma développé ba pare. Tëjal micro ma développé.
Dégguma la de. Déggutuma la.
Toogal rek, yow toogal, toogal, di dalal. Mame Makhtar. Mame Makhtar. Tëjal micro bi ma mën a développé. Tëj leen micro boobu ma mën a développé. Tëj leen micro boobu. Ok. Léegi li may leeral mooy moom mii da doon see kilifa. Yàlla dogal ñu am benn bant ñoom ñaar, far coow dugg seen diggante. Divorce am. Ku góor ki féetewoo xale bi, wala moom mii sax moo fa yoroon xale ba yëmmi jamono, xale bi dem ci kër papaam nekk fa. Xëy na mu dem ba bëgg koo jot, nee na mu të ko, mu dem ci réseaux sociaux yi teg audio yi nga xam ne moom la doon wax ak borom këram googu woon. Ci ay menaces, xëccal rideau bi tuuti, ci ay wax yoo xam ne moom mi ngi ko doon wax, mu jël ko dem xool benn tiktokeur ànd ak moom ci live, teg audio yëpp, tiktokeur bi di ko laaj muy wax ba dugal boppam. Léegi nag loolu li mu ko jural mooy ku góor ki moom dafa dem rek porter ko plainte. Bi mu ko porter plainte, ñu ne ah, yow mi kat soxna si wax nga lu ëpp de, jël nga turu jàmbur tam yóbbu ko ci kii ippil bii. Léegi ku góor ki Ni ko man day mën naa laa jéggal. Ah, kii da nga bind turu jàmbur King la chef. Ni ko demal ci réseaux sociaux yi fa nga toogoon wax ci man, delluwaat fa nga wax ni maanaam dangaa jum, dañ ko waxee du noonu. Ah, am na ñoo xam ne ku yàq seeni wax danga koy defaraat. Moom mi nag xaw naa jaxasoo tuuti, xaw naa jaaxle, parce que ku nekk fii ak ginnaaw suba ki nga ko seqal bu retiré wul plaintam wala bu bindul lettre de désistement, kaso nga jëm. Dafa jaxasoo nii, du dëgg. Waaye nag dañ koy ñaan rek, képp ki mu ko seqal te sañ ñoo toog fii ñun di tudd turu kenn, képp ku mu ko seqal ñu ngi ñaan fi sabilillah mu jéggal ko te Yàlla tax, parce que kii jigéen la te jaxasoo na, xaw ma lu mu defoon ba def lii, waaye tuub na ko te toog na ci écran bi daal ni man maa ngi jéggalu. Kon wax ja mu yàqoon mi ngi jéggaluwaat bu baax a baax a baax a baax. Babacar, bul métti affaire naan na dem fi mu ko waxee woon, fu mu ko mënta waxee ay nopp rek ay dégg, fu mu ko waxee baax na. Fii bu ko waxee fii ki mu ko seqal daal nee na ko juum naa, juum naa, na ko jéggal te Yàlla tax. Gars yi nee na père nangu lu xew, yow da ngay xaar ba ci kanam. Pourtant Mouhamed waxoon na la ku dee barki Alxuraan si kanam. Waaw, 2000 personnes. Ah, doy na waar la. Xam nga tamit jigéen ñi dañoo war a bàyyi bu ñu amee jafe-jafe dem ci internet yi wala bu ñu dajeek nit ñu cadré leen, wax leen ni leen ah su ma sañoon nga doxale nii, doxale nii, parce que man mii di wax ak yow, laataa muy dem ci live boobu envoyé na ma ay audio, wax na ma lu nekk, wax na ma lu nekk pour ma defal ko live, waaye xamoon naa ni live bi da koy jural musiba. Man mii la njëkk contacté, jox ma tous les informations, envoyé ma tous les audios, mais bi ma càmbaree mbir yi xam ne kii su ma ko wuysee ci li muy def day am jafe-jafe, ba man mii sax mën naa ci am jafe-jafe, dama koo gàntal. Waaye moom boobu lii rek la gisoon, mu dem ci beneen live te gars yi du la baal, du la yërëm, bàyyi la nga génn ci écran bi di wax lu la neex, wax lu la saf. Ah, ki nga ko wax nag moom xam na boppam, day dem rek porter la plainte. Lii moo la dal soxna si. Man nag dama laa teg fii ngir nga jéggalu, ndax bëgguma nga dem kaso. Jàppante woog état, jàppante woog dëkkandoo, kenn nga jàppanteel sa ex jëkkër. Explication bu gudd bi fi ne nii jaratu ko. Xam nga lu lay sant yow, nga rëccu li nga defoon, jéggalu ko, mu jéggal la. Bu fekkee moom moo la mën a jéggal, nga taxaw fi di ko jéggal ma, dalay jéggal. Dafa meroon rek, dëgg la. Sama moromu jigéen yaa ngi di la commentaire, ñi naan dafa meroon, ñi naan kii. Waaye en tout cas lu mënti xew, yow tey da ngay joxe leçon. Leçon bi ngay joxe mooy képp ku ci sëy kilifa wala képp ku fi sëy góor wala jigéen ak lu mënti xew ba Yàlla dimbali leen ba sëy ba dog, waxal lu baax, bul mer bay wax safaan, ndax yii rek la lay dugal, ci lii rek la lay dugal. Tey man xam naa ni yërëm naa la yërëm goo xam ne si ni yow xam nga ni carrément li ma def, sacrifice yi ma def pour taal sama life tey pour jàkkaarloog yow, parce que xam naa ne suñu la ko defalul nii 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 ba père mi ngi ko séqal gisaat vidéo di jéggalu nga, mën na laa jural jafe-jafe bu rëy, parce que moom lii la taxaw di ko xaar. Numéro nag dama moo tax képp ku nekk ci live bi te mën a partager live bi, jëlal numéro père nga laay partager ko live ba mu gis lii. Père nag ku ci yem moom doo dugg. Ndax wàccel ko kii mu tëdd fee, wutal ko loo ko lalal fële. Père ku ci lii ku ci yem doo dugg. Père la jàppanteel. Père nee ko comme que tooñ nga ma, demal ca waxukaay ba nga wax la nga ma waxoon. Kon dinaa la dugalaat nga expliquer waat tuuti lu leer, wutal ko benn torsion nga lal ko ko. Ok, kon yemal foofu yow. Léegi dama lay jëlaat tuuti nga expliquer waat tuuti fee yi te yam fi nga war a yem, bul xaabaabal, bul guddal. Xaaral may ma tuuti rek.
Attends, doucement. Ma ko génne ko, dugalaat ko. Alal ji doxalal.
Waaw, mani yaakaar naa li ma expliqué xanaa leer na. Jafe-jafe ma amoon ci sama ex bi, ma ñëw toog ci benn live joxe, teguma audio, mais maa joxe audio bi mu teg ko, joxe ma photo, mais comme que xam nañu ko borom tur la, def nañu recherche internet bi, génne photo teg ko, te loolu yoon mayuma ko. Nee naa la ak lu mënti xew ak problème lu mu mënti demee, cas bi lu mu metti metti, sa xol lu mu metti, lu mu naqadi naqadi, ak preuve yoo mënti am, danga koy dem si yoon porte ko plainte comme ni ma ko defee. Mais aw ma droit ñëw teg ko si penc bi parce que loolu la ma yoon xamal, te loolu mooy lu am te mooy dëgg. Bi mu koy def nag, maa ngi ànd ak xadar ak xol bu naqadi, ma juum def loolu parce que xaw ma woon ndax li yëpp ma ci fekk. Mais affaire bi fii la mujjee, fii la mujjee ak man, parce que lii la ko mujjee jural. Du ma def nag lenn du ñëw comme li la waxoon rek. Yàlla may nañu benn doom bu jigéen, te ëllëg bu doon sama sago, sama doom bi du màgg ñu ni papam waxoon nañ ko lii wala defoon nañ ko lii, wala ñu ni tam yaayam papam defoon na ko lii wala waxoon na ko lii, parce que ñaan ñu ko Yàlla. Mais àdduna loo gis jaar jaar la, lu waroon xew na, xew na, lu waroon am am na. Xam naa ni moo nekk ci dëgg ci côté googu parce que yoon loolu la xam. Moom ak lu mu mënti def, déggoo ma de, ak lu mu mënti wax, bu amee preuve, bu fekkee harcelé, fekkee menace la, fekkee saa lu mu mënti doon, man yoon may ma ma ñëw teg ko ci penc bi. Yoon dafa may ma dem ci yoon ma porté ko plainte comme ni mu defee nii, parce que yoon nekkul fii di jubale kenn wala di wax lii di déedéet. Yoon ñoom lépp lu ñuy def ci njub lañ koy def.
Kon yow yoon
Lépp lu xew, waaw, lépp lu xew lu lay wax carrément lu xew li loolu la lay wax, lii ak lii ak lii la ku plainte ki lii la lii la wax, yow tamit lii ak lii nga wax, wax ji benn la. Kon loolu yoon dafa dal ci kaw, amoo droit wax ko wala amoo droit teg ko, parce que yoon dalay daaneel ko.
Nee ko baal ma.
Yoon dalay daaneel foofu parce que yoon foofu moom lay jox dëgg, parce que aw ma droit.
Nee ko baal ma.
Ma baalu àq nag ci lu xew parce que njuumte woon, xaw ma ko woon nii lay demee, te bu doon sama sago du ma ñëw laa def, mais stress ak ànd ak xol bu naqari ak yeneen ak yeneen moo tax ma ñëw def live bi. Mais man ku ma xam xamee moo ci benn live, man musuma toog ci live. Man jour ba mos a def live, bis boobu laa mos a après laa mos a seetaan ay.
Ay waa ji, neel baal ma àq, da ngaa jaxasoo de.
Waaw, man ba tey rek nee naa na ma baal àq bu baax a baax.
Waaw, léegi déglu.
Parce Que njuumte la woon.
déglu tuuti. Waaw, léegi da ngay déglu tuuti nag. Déglu tuuti, ma ko nee ko mu noppi. Noppi tuuti.
Ah.
Ma ko nee ko mu noppi. Noppi, yow noppi rek dina. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Secka, naka nga def?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Man Gambien la, waaye bés bu kii doon live ak Mohamed, maa ngi doon déglu live bi.
Waaw.
Gis nga balaa mu doon play audio bi, Mohamed laf ko ñaan wax ko ba soona, nanguwut. Mohamed ñaan ko wax ba soona, parce que Sénégal fu réew mi toll, soo play audio wala def nataali jàmbur wala oo turi nit si live, dañ lay plainte. Foofu la waa ji amee yoon ci yow. La fa meroon nag toppa xolam bugg a jot doomam. Xamul nu koo jotee. Te yow ki ngay defanteel peer la fa dëgër boppa, peer defantekat la.
Père pour mu bàyyi du yomba.
Ah.
Père du noonu de.
Dañ koo tooñ nag, dañ koo tooñ nag.
Dañ koo tooñ, dëgg la, dëgg la, dañ ko, man keroog seetaan naa live am bi, ma yërëm ko ba bugg a dee. Waaye moom fu mu daanoo rek, fu père amee yoon ci kawam rek, mooy audio bu play.
Ah, xam nga tamit jël photo jàmbur wala nga jël audio jàmbur dugal ko ci internet, loolu njuumte la.
Jumte la, billaay, teyu ko.
Père dafa am ay njaboot. Père day toog ci penc mi Sénégal, ñu bari xam ko. Kon moom dafa juum te wax nañ dafa juum.
Waaw.
Léegi nanu bàyyi sax les faits. Lan ngeen di conseiller père pour mu bàyyi?
Na ko na seet si doomam bi rek, mu baalal ko, mu bàyyi noonu. Parce que kii tey jii buñ ko jëlee tëj ko, doomam bay soona rek. Na bàyyi noonu rek, xam nga kii jigéen la, nañ leen ko jàppale, ñu support ko, nit ñi dem ñaanal ko père, ay kilifa jóg dem ñaanal ko père pour mu bàyyi. Père du noonu de. Soo nag ngay dem rek nanka nanka ak père, bu mu eggati si benn laay faat ne jël ay kilifa dem ñu ñaan père, père ba jégal ko. Mistake la, mistake la, xam nga mu defante moom danka nanka ba nu moo jotee doomam. Yàlla baax na, yal na Yàlla def lu
Jërëjëf, moom neen daa juum, nan ko baal.
Waaw, dafa juum kañ. Jërëjëf.
Aja, maa ngi lay jaajëfal. Man damay defar defar rek moom fii, damaa bëgg ñu jéggal ko, ñu defar.
Dégg la, yow borom baax nga, gis naa li ngay def yëpp, yal na la Yàlla fay sa xol, borom baax nga.
Merci beaucoup. Aja, aja, nan ko waxtaane.
Waaw, sëñ Seck, ñu ngi lay ziar bu baax.
Namm naa la.
Di la jaajëfal. Soxna si, ñu ngi lay ziar, di la wax tamit li nga def lu baax la, parce que nit grandeur mooy def erreur taxaw ci penc mi nangu ko, parce que am na ñoo xam ne même suñu leen doon tëj kaso sax dañ naan du ma taxaw di baalu. Donc tamit ñu ngi lay jaajëfal, di la encourager ci geste bi nga def, parce que àdduna soo leen xasee ba am doom rek, am na lu leen war a éviter. Dégg ñu naan ah kii de papaam a taxoon ñu tëj yaayam, wala kii de yaayam a taxoon ñu tëj papaam, day doon da fay wooy boo xam du fay. Te doom bu jigéen day sëy, te yooyu su ko toppee rek du baax. Mer nag xam naa moo ko defoon, parce que man jour boobu maa ngi woon ci live Mohamed, maa ngi fa woon, j'ai suivi ça. Mais comme ni ñuy wax rek, nettali histoire, histoire la, nangul ni def nga erreur, jéggalu ko. Même sooy yónni tamit ay nit après ñu woo ko, jéggalu ko, dem na ci live, ñëw nga ci kanamu Sénégalais yépp, def wax ni def nga erreur, loolu justice dina ko nangu. Voilà, parce que accepté nga sa erreur te lu grandeur nga def daal, parce que mënoon nga ko bañ a def. Am na ñoo xam si doon ñoom dañ naan dee moom a ko gënal, mais vraiment li nga def lu baax la, ku baax nga tamit. Mais comme ni ñuy wax rek, nañuy moytu àndandoo yi lay pousser. Gis nga, soo meree, ki lay defal mooy sa xarit. Fépp foo meree, nit naan la defanteel, demal ci live, siiw ko, taf ko, dawal. Soo meree, ki lay defal mooy sa xarit, parce que histoire.
Nañ ko waxtaane.
Allo.
Ma ne.
Waaw.
Gars yi yor page yi aussi di def live yi. Nañu am xel te xam ne àdduna du kër.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Bu nit amee erreur wala mu jaxasoo ba ñëw ci yow, yaakaar ni kat lii mooy solution bi, te xam nga ni lii du solution bi. Ak lépp lu la mën na proposer, na nga ko dimbali te xam ni wax ci réseaux sociaux yi dafa doy waar.
Non, wax dafa doy waar. Ah.
Xam nga tey Femme bi envoyé na ma audio, expliqué na ma, wax na ma lu bari, waaye ba ma ko waxee damaa xam ni kii dafa jaxasoo, dafa mer, ma gàntal ko.
surtout réseaux sociaux. Dëgg la, def nga lu baax.
Nag fa mu dem nag, xaw ma nag audio ba moo ko dugal, xaw ma moom mi moo dugal audio, waaye dugal audio jàmbur wala jël turu jàmbur wala taf photo jàmbur, loolu erreur bu mag la.
Waaw, loolu la, mais dafa meroon rek, dañ koy accepter. Jigéen moo mel noonu, xam nga jigéen Yàlla dafa am nu mu leen bindee, suñu meree rek dinañ def loo xam ne après dañ koy regretter. Mais nag comme def ko ci penc mi moom mooy danger. Te li nga wax, ñi nga xam dañoo roy yor page yi, day leen éviter. Loo xam ne affaire famille la, affaire deret la, ñoo xam ne dañoo bokk deret, bokk doom, day leen éviter di ci dugg. Parce que ki la ñëw di la wax damaa mer rek, defal ko ni ko ah lii kat moytu ko.
Ah. Kii commentaire.
Waaw, moo tax non, waaw, jour boobu moo man dama ko dégg ba père di wax bay saaga. Donc bon, ça m'a un peu gêné, ci laa génne dem quoi, parce que man xamoon naa nii lay mujjee. Comme j'ai fait l'informatique, xam naa ay affaire cybercriminalité, donc xamoon naa ni nii lay mujjee, man je savais ça.
Donc moo tax, mais xam nga live yooyu doo ci mën a yéeg, duñ la bàyyi nga yéeg. Bon, mais comme la balle était déjà partie, parce que nit ñi dañuy capter rek, commencer di partager seen page, parce que képp koo wax dara rek wala nga jël audio rek teg ko ci penc bi, ñëpp mën nañ ko jël. Fi mu nekk nii, audio yooyu day des tout le temps, day des parce que nit ñi jël nañ ko garder ko. Donc nañuy éviter tamit yooyu, c'est un peu déplaisant. Mais ku mer daal, bul jëlati ay waxu jàmbur di ko kii. Mën nga ñëw nag expliquer: sama jëkkër dañu am lii, am lii, am lii, mais teg ay waxam moom nañ koy éviter quoi. C'est un peu dangereux parce que bon, nii rek lay mujjee quoi. Mais ñi ngi ah
Gaan bi la seqaloon live bi, ah.
Waaw, sang moo yéeg nii, sang moo yéeg nii, waaw.
Salaamaaleykum.
Ku baax, ñu lay ziar.
Gaañ bi nga seqaloon live bi, sama sëriñ, ñu ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Et bon, dafa sama modérateur yi ñoo ma envoyé lien bi ci WhatsApp bi ma dugg, mais li ma mën a wax rek mooy lu tuuti. Dafa am benn baat boo fi wax léegi, ma bëgg ko rectifier, muy benn. Deuxièmement, li ma tax a dugg sax mooy ndaw si ak pa bi nga xam ne nii moom moo ko plainte. Ndaw si ngeen di gis ni jigéen la, yow góor nga, yow miy def live bi, man góor la, paa bi góor la. Kii dafa am doom, li mu bëgg mooy gis doomam képp kese. Mais doo ma may ma, su fekkee danga maa jël, mais baal ma, baal ma, baal ma. Bu fekkee nag maa may ma wax, ma wax. Bu fekkee loolu rek ma wàcc dem, loolu du problème. Bu fekkee Ah, wala li may wax arrangé.
Xoolal loo arrangé. Xool loo arrangé, xaaral, dama lay wax, man aussi dama lay wax, da ngay déglu. Xool loo arrangé yow nga def ko, mais dama lay wax man tam nga déglu, parce que li sabab live bi laa lay gën a introduire nga xam ko. Bëgguma ñu dugg ci lu koy gën a dugal ci lënk, parce que tam loolu lépp dëgg la, mais moom dafa ñëw pour jéggalu, dafa juum ñëw pour jéggalu. Nan taxaw ci jéggalu gi te bañ a xóotal. Leer na.
Man ñëwuma pour dugal kenn, man dugaluma kenn. Man dama ñëw pour wax la nga xam ne ni moom moo ciy génn. Yaakaar naa ne su ma ko waxee, peut-être dinañ ko ci mën a génne. Moom ndaw soosu ngeen ni moom yi ngay waxal nii xam na ma, parce que day wax ak naa man téléphone jour bi nga xam ne nii dañ ko plainte, bind na ma message te tontu naa ko. Donc li may wax mooy moom jigéen la, mu am problème. Problème bi mu am ñëpp xam nañ ko. Donc dama jàpp ne li ma wax ne yow góor nga, man góor laa, moom góor la, foofu laay waxee mooy moom ci boppam. Wax dëgg Yàlla, man mii woo na ma, paa bi woo na ma ñaari yoon te wax naa ko sama live. Ndaw si nag bi muy wax, am na benn baat bu ma ko wax ci fin bi, parce que man samay wax duma ko nëbb. Nee naa ko su ma sañoon, mu ne ma am na audio boo xam ne nii am naa ko, dama koy teg. Ma ne ko gis nga, boo tegee audio jàmbur mën nañ la cee topp. Su ma sañoon nag doo ko def. Man kuy ñëw sama live, dama lay li ma bañal sama bopp, loolu laa lay bañal. Te lii laa ko wax, te yaakaar naa ne ñi ma doon seetaan bari nañ te ñëpp a nga fa woon. Loolu defuma ko pour man. Su doon man rek ma bëgg live ba neex te moom rek moomu ci jublu, dama koy bàyyi mu teg ko. Waaye man lan laa cay gañe ëllëg? Moom lan la cay gañe? Lu dul ñu woo ko, ñu def lu ko nii. Te lii laa doon ko bañal. Audio yii ngay dégg, dama koy wax live bii ñëpp dégg ko, man mii maa ko teg, moom tegu ko. Bu ñuy plainte na ma plainte, man mii dama koy wax mu déggaat ci live bii nga xam ne ni bu fekkee ñu may ma, may ma, may ma, baal ma rek, bu fekkee ñu ñuy seetaan.
Foo jëlee audio yi? Foo ko jëlee?
Non, sëñ bi, fu ma ko jëlee, man samay suuf duma ko wax.
Waaw, mais attends.
Ah sëñ bi, dama may nag ma wax nag. Sëñ bi, man ñëwuma fi pour sëñ bi may ma rek ma wax, ma continuer li ma bëgg wax, parce que soo ma dogee du ma xam li may wax. Ok, donc li ma bëgg wax mooy benn audio yi man mii maa ko teg. Bu may plainte na ma plainte, muy benn. Ñaar, moom ci boppam, moom paa bi, man am naa audio boo xam ne ni moom ci boppam paa bi moo ko wax, ma yor ko suma téléphone, mi ngi may dégg te dama koy wax fii. Paa bi moo ne ma jël ma live, boo ma jëlee nga fay ma 500 000 francs CFA, ma wax la li situation bi demee. Barki Sëriñ Babacar Sy, te audio bi maa ngi koy may ma rek, may ma rek sëñ bi. Ah, li may wax na arrangé wu la li may, ah, doo ma may ma wax.
Non, su ma la dégloo yow, soo gënee doxal, soo gënee doxal, père dina mer téye femme bi ci fi mu ko téye. Non, non.
Non, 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 pas du ko. Xam nga lu tax damay wax li nga xam ne mooy li nekk.
Père bu la meree, père bu la meree yow, père bu la meree yow, day mere waale kii, parce que audio boo mënti yor rek, parce que moom mii dafa yoroon ay audio, moom la doon waxal, waxuta woon ak yow, waxtu woon ak keneen. Père bi muy audio Exam bii la audio bi moom mii la ko envoyé. Kon audio fu mu dem moom mii moo ko fa jëlee.
Waaw, léegi mën nga maa may.
Ça va, doo dugg.
Léegi nag waa léegi nag déglu, waa léegi déglu ma.
Femme bi day jéggalu, kuy jéggalu nag du ma bàyyi kenn di répéter les faits ak luy suusalaat xol yi, déedéet, du xew fii sama live. Maa ngi
Sëriñ bi, waa léegi mën naa wax léegi wala?
Mais lu saa yow saa ma la interpellé, saa ma la daggee rek, c'est parce que da ngaa dugg foofu dagg. Mais
waa léegi sëñ bi, waa li may wax, waa léegi dama koy wax paa bi.
Waaw.
Buy plainte la ma waxoon ndaw si laa koy wax. Nee naa ko woon bu mu dugal benn audio, te jour boobu ñëpp gis nañu dugalul benn audio. Loolu mooy benn. Ba muy wax na naa teg audio bi, fin bi man maa mujjee couper sama live parce que bëgguma mu teg benn audio buñ koy porter plainte. Mooy ñaar. Kon paa bi ci boppam moom mi ngay paa boobu ngay waxal daf may woo téléphone, dañuy déggante te ci live laay waxee. Donc li may wax mooy dëgg parce que lenn daf ci am wa ya'lamu alil kadib. Gis nga, fen dafa xaram ci mu kalaf. Nit bu ko bëggul dégg nag bëggoo koo dégg. La may wax peut-être arrangé wu ko wala arrangé wu la, loolu mooy li dëgg. Asalaamaaleykum sëñ soxna si, jërëjëf, waaye defoo dara, dara defoo ko. Paa bi bu la mënee jégal na la jégal, waaye moom xam na, man xam naa. Paa bi nga xam ne ni moom moo la plainte, loolu mooy liy dëgg. Paa bi la plainte xam na liy dëgg, moom xam na, man xam naa. Donc li am solo mooy li mu la def nii ëpp la doole moo tax mu def ko. Yàlla na Yàlla def mu jégal la te problème dañ ci génn ci barke Saatul Fatiha. Am na ñoo xam ne nag mën na ñoo nangu te dégg dëgg, loolu mooy dëgg.
Man daal xam naa daal vraiment jaajëf rek, mais du bëgg naa ñuy dégloonte quoi. En fait li xewoon ñun ñëpp gis nañ ko, ñun Sénégal yëpp ci live yi gis nañ li xewoon lépp, on a tout vu. Ci loolu, ci biir loolu, ndaw sii toog ci écran bi da cee am ak njuumte goo xam ne da koo def te waru koo def. Te buñ toppaatee mbir mi bu baax a baax a baax, moom mii day dem ca kanamu yoon, te bu demee ci kanamu yoon bu amul dëgg dañ koy tëj ci kaso bi. Ku ma lii. Waa léegi kii dafa néew doole, dafa néew doole ba pare daal di tooñ. Li muy wax man arrangé wu ma, moo tax nu nguuma koo déglu, ndax man sama objectif du raconter les faits. Live bi, objectif live bi du raconter les faits, du wax histoire yu jàll, du wax ay jaar-jaar, déedéet. Xam nga lan mooy objectif live bi? Nit ku juum ca àll ba ñëw ba ci man ni ma damaa juum, damaa bëgg a defaraat samay kàddu. Est-ce que kon war naa leen a déglu ngeen di wax yéen les faits? Damaa bëgg ñu déglu. Nopp yi bu ñu tëxee tamit xoolal ñu jëm ci sikkar ni ñu déglu. Dama ni seen wax yooyu ak seen détail yooyu seen téye leen ko, du live bi jërul sax ngeen dugg ci live di ko expliquer. Live bi may ibbi, dama ni soxna sii dafa am problème bii, ñu ni ko dangaa yàq wax ji, demal nga defaraat ko, mu ñëw fi di defar wax ji, ngeen ko koy gën a yàqal. Wax ba gën koo dugal. Am na noo xam buñ ko communiqué, père mer mere la yow bañ koo baal, ndax yéen ñaar yéen a seqoon live bi. Njuumte bu ci am porte bi fekk nga koy dégg, njuumte gi ngeen ci am yéen ñaar. Njuumte gi nga xam ne yéen ñaar ci yéen ñaar la bàyyi ko, parce que yaa live, yaa tegal audio bi, wax nga ma ko, nee nga yow yaa dugal audio bi, yow yaa dugal audio bi, yow dëggal nga sa bopp kani yow père buy plainte na la plainte. Waa yow nangu nga père plainte la, waaye moom mii bëggul père plainte ko. Waa léegi wee la foofu, est-ce que attaque ko foofu? Yow bëgg nga père plainte la, moom bëggul père plainte ko. Te moom père da doon sëy ak père. Audio yi père envoyé wu ma ko, envoyé wu la ko, envoyé wu ko keneen, moom mii la ko envoyé ci boitam. Kon audio yi bu génnee, moom mii mooy responsable, moo ko jël partagé ko. Yow mënoo jële fenn fudul audio fudul ci moom.
Am dëgg dañ koy làmbatu, am dañ koy wëri. Audio yi nag moo jur coow li. Kon duñ ñëwaat ci audio yi fu ma am ak audio bu ma wax ak xam nga fa lañ taxaw. Nit ku taxaw ci kanamu sénégalais yi sëqanteeg nawleem ak njuumte di rëccantal. Waaye waaye gars yi nañ ko karle rek mu rëccantal per jégal ko ci jàmm, jàmm ni ñooy moo gën ñuy susalante taal. Man na ku bëgg a dugg naa la jël, loo fi wax rek na doon lu baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk, maa ngi lay ziar, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Maa ngi def, ça va?
Orienté fan la télévision, waaw, maaleykum salaam.
Waaw, léegi laa zappé rek yem ci live bi quoi, maa ngi ko doon déglu nag depuis sànq.
Na dem ci yéen. Allez-y, bismillah.
Maa ngi doon déglu live bi depuis sànq ba léegi.
Waaw, na dem ci yéen. Bismillah, sa xalaat ci mbir mi.
Waaw, sama xalaat moom mooy li nga wax rek. Xam nga boo xoolee daanaka li nga wax, li nga war a wax yëpp yow wax nga ko. Li nga war a wax yëpp yow wax nga ko. Problème bi mooy que ni erreur la, donc ñëw na reconnaître na erreur, donc moo tax wala daal moom paa bi, xaw ma paa la, xaw ma lan la, mu jégal ko affaire bi féetee côté quoi, man loolu laa gis.
Jërëjëf, merci beaucoup. Jërëjëf. Léegi bala maa jëlaat soxna si, ma leeral leen yéen sénégalais yi. Man moom mii toog mi may dégg en face, li may wax su amul bu na wax. Bokkuñu ndey, bokkuñu bàyyi, xaw ma ko, xaw ma fu mu cosaanoo. Te man mii jël na sama numéro téléphone, envoyé ma ay audio yu baree bari. Moom mi ku fi taxaw naan yor naa ay audio, maa la ëppi audio fuuf. Moom mii envoyé na ma ay audio. Waaye man audio yooyu du ma dem ci live di ko teg, ndax xam naa ni boo ko tegee rek erreur day am. Nit ki du loo jot rek, du dëgg koo jot rek da nga yóbbu ci penc mi. Déedéet, am na yoo xamante ni yow sa ngor mooy tax nga téye ko, donte ki la ko jox sax bu forcé naan dugal ko dugal, te nga xam ne lii boo ko dugalee coow doo ko cay fekk, bu ko dugal, bàyyi ko rek. Su giifee dina rëccu li mu doon waaj a def. Waaye nit mer ci jamono yi mer def loola nii rek nga def ko pour kan gars yi xool dañuy waxante dëgg, loolu baaxul, bàyyi leen ko. Moom juum na bu yàgg ba mu jëlee ay audio ex jëkkëram di ko dugal, ca la njuum te tàmbalee, te nangu na ko. Njuumte nga tàmbalee ba mu sëyee góor ba am ak moom doom, Yàlla dogal ñu divorcé, ñu jàppante am, mu jël audio yi di ko weer, fa la njuumte amee. Juum na, jéggalu na. Dinaa la deelaat fii nag. Bu fi wax benn raconté les faits, bu la kenn dugal ngay dugg naan di expliquer kenn, yow laa fi kenn taxul. Boo duggee waxal ci li la fi indi. Li la fi indi mooy da ngay jéggalu père, yamal ci jéggalu père. Ndax dégg nga ma yow? Bismillah, ma Maxtaar, mën ngaa defar micro. Ma Maxtaar, defaral micro bi.
Mani.
Waaw, allez-y.
Seck, yaa may dégg? Man xam naa bu baax lu fi indi, parce que jumte moo tax ma ñëw toog fi ma toog. Déggu leen sama biir wax ci commencement bi tey, xanaa comprendre lu ma wax. Man la lu mu mënti demee ak lu mënti xew, bu fekkee ay menaces am na, lu mënti doon bu amee, mais yoon mayu ma ma teg ko ci picc bi. Li ma waxoon sànq loolu lay waxaat, parce que yoon amul laam-laam wala nii, direct rek la ñu xam. Li ko yoon may loolu rek la ñu def, parce que yoon da ko may dëgg foofu. Foofu la ma daanelee. Léegi nag duma juum encore ba pare encore indiwaat leneen ku ñëw war a jéggalu ba indiwaat leneen problème bi tekkaat La fa loolu du ma ko def parce que xam naa lu ma fi indi man bu baax a baax. Parce que yoon man rek la ñuy déglu. Tey plainte bu ko retiré dafay dem tëdd. Loolu kenn mënu ci dara, avocat sax mënu ci dara. Moom rek moo war a mën a retirer plainte bi, ma dem sama yoon. Bu ko retiré wee day tëdd, te loolu moo am, te loolu mooy dëgg.
Léegi jéggal ko mu retiré ko. Léegi
Maa ngi koy jégluwaat bu baax a baax, waxoon naa ko sànq, parce que njuumte la, def naa ko, erreur day am, comprendre ma woon. Maa ngi koy jégalu bu baax a baax. Aussi mu seet si doom bi ñu am, jigéen la, te lu mu yàgg-yàgg incha Allah ñaanu Yàlla ko, te mun na nekk lu nekk encore ci réew mi, parce que papam bu mu amee tur ci réew mi mun na ko nekk wala mu nekk lu ko raw, kenn xamul, Yàlla rek moo xam. Erreur am na, njuumte am na.
Alhamdulilah.
Maa ngi jéglu bu baax encore.
Yow kay macha Allah rek. Sa tafatal. Yàlla na ñu Yàlla may dëkk ak topp, Yàlla la jéggal barke alxuraanu karim. Loo fi waxaat?
Amiin.
Man ma ne xaaral, yow say kàddu baax na, ma ko tëjal ma micro. Yow loo fi waxaat da ngay tàbbiwaat ca teen ba. Looy ñaanati? Xaaral, xaaral, ma ko ubbil ko micro bi. Waaw.
Askan bi nañu bàyyi xel bu baax lu may wax. Man sama bos ñëw na, mais pour ñeneen moo tax may wax.
Très bien.
Ak liñ la mënti def, buñ la dooree, saaga la, menacé la, wax la lu ñaaw, nit sax bu la gaar waalee, amoo droit wax turam penc bi wala teg audio wala teg photo, parce que yoon dalay daan foofu.
Yow dina la def bàjjenu gox.
Ak loo mënti def, ak lu la mënti def, dangay dem pelente na moom. Sinon boo ko defulee, yoon dalay daan, te yoon bu la daanee, ki nga séqal bu la baalulee, dangay dem tëdd. Te loolu mooy dëgg, te loolu moo am.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaye yaa mën a jàngale.
Te justice bi tamit ñu ngi def liggéey bu baax. Ñoom nekkuñu di faral kenn de. Képp ku fa ñëw, li la fa indi, buñ la dégloo, ñu déglu ku la fa indi. Ku si mënti tooñ yow, lan la koy wax? Du la koy wax directement. Te ñu wax la charte yi yoon indi, loolu lay def. Buñ la jéggulee nag xayrul, buñ la jégloo tamit yoon def liggéeyam, te loolu moo fa am. Nekkuñu fa di juuj njaaj wala di dimbal kii wala def, ñoom lu yoon wax rek loolu la ñuy def. Yàlla leen Yàlla fay, taxaw leen tamit, seen liggéey rafet na, parce que lu mu bon bon jaar naa ko, gis naa ci dëgg rek la ñuy àtte.
Baa ma dugal baa.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Léegi bul ko dafa am benn nit koo xam ne Sénégal ñëpp xam nañ ko, bu àddoo di ngeen xam kii woote kan la. Te moom ñun dañuy ñaan njekk, te njekk gi ñuy ñaan moom mi buñ ko waxee kaa bi ni mu demee, bu duggee bu waxee, bu ko kilifa gi déggee, mën na koo mën naa bàyyi lu mu jàppoon, parce que doomam la te gis nañ ko mu yàgg liggéeyandoo ak moom. Léegi sang bi, ma expliqué tuuti cas bi pour que bala ngaa dugg nga xam fi ngay jaar.
Waaw.
Moom mii da doon sëy ak benn kilifa.
Waaw.
Am nañ benn doom. Bi Yàlla dogalee ñoom ñaar seen diggante sëy ba dog. Moom mu yor xale bu jigéen bi. Ba xale bu jigéen bi àdduna di dox ba mu demaat ci loxoy papaam. Am ay réeróo yu dox seen diggante ñoom ñaar. Moom mi mu jël ay audio góor gi ànd ak benn tiktokeur def benn live Ñu daal di jël audio yi teg ko bilibande ko ci réseau yi. Ak tuddaat turu góor gi teg ci. Góor gi xam ni kat lii jëmul kër, mu dem yóbbu ko ci yoon moom mii. Biñ ko yóbboo ci yoon, ñu xamal ni ko moom mii nekkul ci dëgg. Waaye yoon xamal ni ko ñun kat amuñu ak yow jafe-jafe, góor gi nga amal jafe-jafe. Kon moom moo la mën a jéggal. Góor gi ñëw ni ko man de mën naa laa jéggal, waaye ci kaw condition.
Waaw.
Da ngay dem fa nga waxe woon.
Waaw.
Nga defaraat wax ji. Mu ñëw ci man.
Waaw.
Expliquer ma nii.
Waaw.
Ma ni ko loolu jaamu Yàlla sax da cee bokk. Nit ko juum, gëm ni juum na, muy sàkk ñu jéggal ko ci kàddu yoo xam moo ko waxoon ci làmmiñam. Ma taalal ko live bi.
Ok.
Aca, allez-y, ma bàyyi la nga développé.
Waaw, man maa ngi tudd Cheikh Omar Talla. Bëri ma sax lu may dugg si ay live, mais comme damaa ñëw ñu nettali ma ko léegi parce que sama soxna moom ma expliqué. Mais même bu dul dara sax, ñun ay jullit lañ. Te fu problème am war nañ ci mën a waslu àq. Diggante jullit ak jullit, du dëgg?
Dëgg la.
Ndax moom góor googu suma xarit la. Papa la ci man, et puis koo xamante ni ku ma fonk la, moom tamit xam naa ni ku ma fonk la, du dëgg?
Dëgg la.
Waaw, dinaa dégganteeg moom sax. Normalement waroon naa dem seeti ko. Mais liggéey bi mooy xat, mais am na loo xam ne mënul xaar, du dëgg? Beneen bi aussi, nekkuma fi tam pour juger, parce que du ma wax ku am tort ak ku amul tort, parce que ñun ñëpp rek, surtout diggante ñaar ñoo xam dañoo dénkante, Yàlla boole leen bañ am njaboot. Am na loo xamante ni seytaane mën na ci dugg, mais war nañ ci mën a dox waxtaan ci, du dëgg? Et je crois que comme moom jël na initiative ñëw ba génnaat ci penc mi pour jéggalu, pour tout, je crois que le plus important, on va faire tout, même bu loolu amul woon sax, waxtaan ba mën a ñaan njekk góor gi pour que mu retirer la plainte, du dëgg?
Dëgg la.
Parce que beneen bi, sëy Yàlla moo koy tudd, du dëgg?
Dëgg la.
Waaw, parce que tamit loolu leçon la ci ñëpp rek. Parce que am na loo xam ne su amee problème tey, internet bi yu bëri mën nañ ko saafara, mais malheureusement parfois mën nga mer wala nga am lu la naqari, nga ñëw ci internet bi, fekk yow la nga fay bàyyi ëllëg, loo xas a dugal ci internet dootul dañ, du dëgg?
Dëgg la.
Waaw, loolu nag mag kenn du ko yedd wala dara. Man daal, comme wax nañ ma ko, incha Allah. Heure bi dafa guddi, sinon dama ko doon woo léegi léegi.
Très bien.
Mais naa bàyyi ba suba, man ma jël sama téléphone, woo ko, waxtaan ak moom. Bu jaree ma dem seeti ko, ma dem taal sama oto dem ba këram, waxtaan ak moom diggante papa ak doom daal. Pour ñu wis ndox.
Ndeysaan.
Parce que aussi.
Loolu rek la ñuy xaar ci yow.
Waaw, loolu moom incha Allah.
Te Momar.
Man moom duma.
Momar.
Man moom bu neexee Yàlla.
Momar.
Bu neexee Yàlla dinaa ko woo téléphone.
Momar Talla.
Waaw.
Gis nga soxna.
Nit la koo xamante ni xam nga nag deretu lébu bi mën na koo jàpp.
Waaw.
Parce que am na, il faut que chacun se mette à la place de l'autre, parce que parfois bu coow amee ci penc bi, ku nekk am na kuñ la rusee. Nit ku nekk am na ku muy rus, nit ku nekk am na fu muy seet. Waaw, loolu la rek. Man dinaa ci waxtaan ak sama yeneen xarit. Paa bi su ma ko ñaanee dina ma may, parce que sama diggante ak moom, su ma ko ñaanee dina ma may.
Léegi.
Du ma ci, waaw.
Soxna si.
Waaw.
Est-ce que mën naa koo jox sa numéro après?
Waaw, amul benn problème.
Waaw, mu woo la ngeen waxtaan, loo ko mën a dimbalee ba père jéggal ko.
Non, y a pas de souci. Plainte bi fan la ko paa bi dugal?
Fan la ko paa bi dugal yow? Soxna si, yaa ngi dégg? Plainte bi fan la ko paa bi dugal? Ubbil ko micro bi.
Allo.
Momar, xaaral ñu ubbi micro bi rek 2 minutes rek.
Waaw, d'accord.
Allez-y sax ma ubbil ko micro bi.
Maa ngi.
Ajo ajo nañ ko dugal.
Plainte bi cybercriminalité.
Ah, cybercriminalité, ok. Waaw, parce que dafa nekkoon ay audio yu génnoon ci internet bi moo tax.
Dëgg la.
Léegi nag xam nga police moom day def enquête am. Maintenant police su defee enquête am ba pare, mën na jël dossier jàllale mu dem tribunal. Mais su fekkee jàllale guñ ko, mën nañu dem.
De la médiation. Pour que moom mu retire plainte bi, pour que moom mu beneen bi aussi, même bu jàlloon tribunal, mën nañu wut ay pexe, parce que yoon nekku fi rek chaque fois pour atte wala pour jël yat pour dóor kenn. Parfois médiation mën na am daal, médiation mën na am daal. Léegi daal dinaa ci def lu mu Waaw, bu jaree man ma déplacé sama oto dem ba ci paa bi, wala ma dem jëli maire bi sax yóbbu ko ba ci paa bi.
Jërëjëf Momar. Ndeysaan. Voilà.
Waxtaanee.
Yow Momar, après naa la woo, ñu ngi lay jaajëfal.
Non, dañ leen di jubóole sax, am problème.
Ajo, man lii laa bëgg ci seen Momar, yow bis ni ki tey jàpp naa la.
Maire bi ba tey miir na ci paa bi quoi, paa bi miir na.
Non, moom sax dafa am coppati paa bi ba tey, ndax sànq ba léegi maanaam da lay delloo ci góor gi muy ree.
Dem nii audio fii kii daa nam paa bi quoi, loolu mën nañ ko war a.
Jeex na.
Incha Allah, allez, merci.
Ajo, jaajëf moom.
Prends mon numéro.
Waaw.
Su jaree ma déplacé, je vais me déplacer dem ba këram seeti ko, parce que mën naa dem ba këram sax, parce que kilifa am na nooy def ak moom. Déplacé woo sax ñëw ba ci moom, serait-ce que pour loolu mu xam ne loolu lay dina am.
Aja Momar, maa lay jaajëfal. Aja Momar Talla bu Sen TV bu woon Momar, bis ni ki Momar, bis ni ki jàpp naa la. Man dama bëgg kuy wax lu baax, damaa bëgg def lu rafet. Ma ko tëjal micro boobu, ndaxte nit ku am jafe-jafe, ay mbokki nitam ñoo ko taxaw dimbali ko mu waaye ay mbokki nitam waaye wax dëgg ku caa dugal. Te soxna si bañul paa bi de, xam naa ne yëpp jàllee Momar, li ñu ndox bi yëpp jàllee, noo ko delloo góor gi. Ah, ba ma sotti soxna si muuru muuraayam bu rafetam bii, xam ni père da koy seetaan mu def nii. Gars yi nan waxante dëgg, gars yi nan waxante dëgg nag. Mu jël bu ko kenn yàqal wala na nga noppi nag, na nga fi wax ko dugal sa bopp. Xam na ni père day seetaan live bi, mu dem defar verre bi kolu kolu, mu dem ba ci père miir kolu. Léegi réccu moom ma nga ca ginnaaw dogal, te seytaane fu mu xajul lay dugg, te mbëggeel balaa neex dëgg-dëgg fa ñagas ñagas ay lu jóob ay lii ay namante yooyu noonu. Bu fi wax dara, doo fi waxaat plainte bi dugg. Yow nëppil fi naakatatee wax nga loo xam ne point la, damaa juumoon, jéggal leen ma. Plaidel la, dan lay plaidel fi toll nii, waaye ñun Yàlla buñ plaidé ba Yàlla. Maxu, tëjal micro boobu maxu. Père ni ko xamee ci mbaaxam te jox micro boobu. Ah, père ku laabiir la, ku baax la. Te nag xam naa man fi ma koy jaar bu fekkee mi ngi ci live bi, ndax ku xam histoire la, ku bëgg histoire la, ndax bëri na histoire yoo xam ñu ngi koy dégg ci biir réew mi ci sunu magi démb yi. Bokk na ci ñi koy jàngale. Te moom ñépp xam nañ daa bokk ci giiru saa xew Biram Fatma. Maamam amoon na juróomi lingeer.
Koddu Sàmb, Fatmata, Aysata, Maxureja ak Joor. Jigéen ñooñu ma lim ay maamam lañu moom, te dañoo yeexoon a am borom kër. La jur ñu yeex a am borom kër. Ndax kuy tàgg nit sax yenn saa yi nga dégg ñaan joor mu neex maa woo. Waa joor ca la bokk, lan moo tax ñaan ko joor mu neex maa woo? Man nag ku ne man ngaa taal sa live wax, waaye man olof bi ñu nàmp di sénégalais, man mën naa wax lu leer nañ ba ku nu waxandool nga ni patt noppi. Ay saaga nag moom manees na ma ko dàq commentaire bu ñaaw, waaye wax waxtaan xalaat ak historiquement mën a waxal nit. Man daal ci loolu laa bëgg ñu ma ciy bàkk, mais pas ay détails. Waaw kay, bu ma génn ci saaxa Biram Fatma père moom ma tudd sànq moo njëkk a tuub dem Kokki jàng fa alxuraan, ñëwaat Jolof. Jolof gépp àndandoo ni ko boo bëggee ñu gëm la fi danga fi jël doomi soxna. Mu jël fa ku ñuy wax Yelaloo Sayba, am ca Amadou Yela. Amadou Yela màgg dellu Jolof jël fa ku ñuy wax Fatimata Nguy, ama moom Seynabu Jóob. Seynabu Jóob lañ jox Biram Njéeme Kumba mi ci ngedd mi ci ngedd neen moom ci Alburu Seynabu sa maam mi nga xam buur bu mu dàqul da koo gisul. Maa ngi ci per de, lu koy wàcce, lu koy wàcce, luy wàcce per ci laa ne. Yow na nga ni pat noonu sa loxo baaraam boobu fi nga ko teg bu ko teggi ku juum nii lay toogee. D'accord, piit bu fi piis bu fi ragaju juum nga ba yàqu. Man aw ma tim ay tim dugg fii ku ne di avocat nit di tontu nit, aw ma tim, man maay sama timu bopp ba ngeen réglé sekk mën naa defanteeg yéen. Ndax li may wax sax xamu leen ko far benn da ngeen a gàlli langu jàmbur ak histoire jàmbur moo leen ñor, moo tax xamu leen seen bopp, moo tax ñàkk a xam seen bopp moo tax ngeen di tontu. Su ma dee wax ci lii sax damay mel ni yéen désormais bind leen, maa ngi sama affaire, man maa ngi sama trajectoire. Ñu delluwaat 32 damel yi jaar Kajoor yëpp Fall lan sant, sa maam lañu. Sénégal nag benn capital la muy Ndakaaru, te Njaay lañ ko sant, Ndakaaru Njaay. Mbaa xam ngeen ni Njaayeen ak Jóob ak Fall ñoo meññ Sénégal. Yéen yéenay borom Sénégal per yéen lan na mën a tooñ, yéen a xacc, ñun xajuñ ci yéen. Koroog ba nu xeexee nga neen xeex sàmbe jàmbaar mbàbb kewe Njaay aw fasam daa daanu. Sa maam yow père ma faali maram Demba moo wàcc aw fasam jox ko jàmbaar mbàbb kewe Njaay mu war ko dem ñibbeeg moom mooy naan. Ris judduwaale yàlla sax dañ koy tooñ di ko jéggalu mu nuy baal. Père, xanaa kon léegi sooy yëpp boo fàttul ma fàttali la koroog ba sa maam taxawee Kajoor daani réew mi day moom Ngoone Latir Fall sa maama bi bàyyam génnee àdduna ñu ni kuy wuutu Kajoor ñu ni Ngoone Latir. Demba War Sàll ca dëggu ga ca faiseur de roi gi daal ni man rus na maa toog fii Kajoor nit fekk ma fi ni ma ana dameel man leen ma nga ca ngéwal ga di lettu. Waaye la joor sa maam koroog dañ Kajoor dina sant Jóob mbaa mu sant Njuur, teewu koo dee damel ci Kayoor, teewu koo doon teeñ ca Lambaay. Waaye père ñu ngi lay jéggalu, waaye jéggal ñu, ñu ngi lay jéggalu bu wér barke alxuraanu karim. Ñun Sénégal ñun ñëpp ñu ngi àndandoog sa ex bii di la tàllal suñuy loxo di la wax lillaahi wa rasulihi, jigéen na daa juum, jéggal ko. Ah Man nag sama communication, ku xamul sama niveau, génnal live bi te bàyyi commentaire yi di wax. Man niveau laay waxee, niveau bii ma nekk attanu leen ko. Bu leen ma yëngal nag. Damaa yéegal niveau yi ba ca kaw a kaw a kaw. Damaa dem démb la mag seeni wayjur laa taxaw di wax. Ah cum. Salaamaaleykum. Ndumbe. Léegi dama lay bàyyi na nga wax kàddu gu mujj. Gis nga li ma la fi waxal lépp, yaa may dégg? Rafet li ma la fi waxal, dégg nga ko? Na nga ko waxaat ba yàq ko fi nag. Ibbil ko micro. Rus ma nag, wax naa ba ñàq ngir defaral la. Ah, mi ngi defaru de. Ah, yow dara ko de. Mu ngi dee, mu ngi dee. Gën a xool ana père. Père gën a xool lii. Aywa, ma bàyyi la nga doxal.
Waaw Seck, maa ngi lay remercier bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Kontaan naa ci dalal bi ma dalal fi aussi. Yàlla la Yàlla defal jàmm, yow sa équipe bi nga fi nekkal. Seen liggéey rafet na, am na solo bu baax a baax. Gàttal rek laa mën a def fii. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, place bi gën a ful incha Allah. Yàlla mi nga xam te mooy yor lépp, Yàlla Yàlla def place bi gën a ful bu baax a baax incha Allah. Di la remercier bu baax, di kontaan bu baax a baax. Loolu rek laa amoon li mujjee ci li may wax ci samay kàddu.
Bala ngaa jeexal, remercier sa ex bi. Bu rëy, remercier sa ex bi.
Waaw, man daanaka fi doon wax naa ba pare.
Remercier ko.
Déglu naa ba pare.
Remercier ko.
Ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm aussi, defal ko famille. Merci beaucoup, jërëjëf.
Ak jërëjëf. Ndeysaan, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Yàlla na Yàlla tàppe xol yi. Allo. Waaw. Mën naa laa dugal ñu wala. Waaw, gis nga yow, ñi lay plaidel ñoo bari, ñi lay plaidel. Déglu rek waa Sen TV, waa Sen TV.
Waaw.
Aywa, bismillah.
Dafa wax ak Safia Diatta.
Waaw.
Ndax ñëpp xam nañ diggante Safia Diatta ak père du dëgg? Waaw, léegi nag nañ wax ak père na korewul waxal. Nit ku baax la, père amal. Waaw, seulement.
Femme bi.
Waaw, père amul benn. Ñun ñii ñëpp liñ koy seedeel mooy nit ku amul problème la te neex naa waxal, te ñun ñii ñëpp ku si nekk am na lum lay ruse, bu ñu waxee ak moom rek dina bàyyi mu set, du dëgg?
Dëgg la.
Voilà, maintenant ce qu'il faut retenir mooy, xam nga balaa ñuy dem di ko yéeg, di ko génne, di ko génne, dañ ko waxtaane, fekk du egg fenn, du dëgg?
Dëgg la.
Waaw, loolu la, parce que tamit tey c'est vrai que internet xew na, réseau yi xew na, mais am na yoo xam ne même bu dul cas bi, message la war a nekk ci ñun ñi ñëpp, parce que ku si nekk am nga yoo xam ne mën nga koo régler fekk du génn, parce que tey ñu bëri ñu ngi def dara te duñu xam li ñuy def porte bi lan la, parce que mën nga mer wala nga am loo xalaat wala nga def dara, mais lépp rek ci leçon la war a doon daal. Man daal xam naa ni incha Allah, comme am nañ ci yéene ak yow yéene bi nga ci am. Jël sa téléphone, jël sa temps, waxtaan. Ñëpp dugg si, ñëpp commentaire, parce que kenn yéenewul kenn safaan, te xam naa ni père yéenewu ko safaan, du dëgg? Ndax barki dem bi mu jógee maaxa, man damaa toog mu woo ma téléphone. Yéeg ma lool, du dëgg? Léegi daal moom fi mu toll nii moom wax ji moom mën naa bàyyi sax di revenir ci cas bi, du dëgg?
Moom kay day Moom kay day ñaan na ba pare.
Waaw, comme ñun daal dugg nañ ci fi mu toll nii.
Mais Momar.
Waaw.
Bu yëpp jàllee nag, xoolal na nga dox ci suuf de, parce que affaire bi war naa dellu de.
Non, dafa war a dellu parce que paa daa jantal nag de. Paa dafa jantal.
Mais
waaye kii daa miir ci paa bi ba tey.
Soxna si daa préparé bi muy ñëw ci live bi de.
Mooy gisoo maquillage bi ak yooyu.
Gisoon na, xoolal, xoolal, non, bu jugoon taxaw ba nga gis petit veste bi mu sol.
Waaw, non, yow xaaral rek.
Xoolal.
Non, loolu dañ koy sox.
Solu démb, xam nga solu démb la solu de. Xam nga père moom boo ko bëggee daaneel da ngay jaar démb.
Waaw, gis nga.
Ah.
Ba pare xam nga léegi mbëggeel ak iPhone mooyam da nga koy mise à jour rek. Xam nga yenn saa yi iPhone bi bëggee wala mu planté.
Waaw.
Waaw, da nga koy mise à jour rek.
Defarul ndànk yow, defaru sa daal dara ñëw ci, defal ndànk.
Waaw, baax na, allez, merci beaucoup.
Jaajëf Momar, merci beaucoup.
Léegi yow yaa ngi sama numéro, après demain on garde contact.
Waaw, ñu jokkoo.
Incha Allah.
Nice na, nice na.
Dinañ la tenir informé.
Aywa, merci frère. Aywa gars yi, kon dañuy bañ cat dugg ci, dañuy ñaanalante. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm, Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, ñu bokk ndey bokk baay, ku dul juum amul. Kilifa day juum, nit day juum, surgaan day juum, Yàlla buur rekk a dul juum, njuum te jombul jàmm. Su fekkee dangaa jekki mu dal la, nangul ni juum nga. Yuusu woyoon na ko. Loolu nag la suñ jigéen bi def tey. Père, ñu ngi lay dagaan nga bàyyi lépp mu sedd. Di jaajëfal Safia Diatta, Momar Talla, taxawaay bi rafet na ndax appel bi mën na la cee bañ a fekk. Ak képp ko xam dugg nga ci live bi participer, moo xam ñu doon tapete, moo xam ñu doon partager, moo xam ñu doon bind commentaire. Suñu juumee ni ngeen ñu baal, defar moo ñu yëkkati. Nit ku am jaaxle ci njuumteem ñu ñëw di ko jubbantil, di ko waxal ngir kam ko seqal jéggal ko te Yàlla tax. Lépp luñ ci def nag te jaamu Yàlla tax, Yàlla na ko Yàlla wis muy xéewal ak sutura ak teraanga, ñu bokk ko réew mi yëpp. Di jaajëfal mboolem ku ne ci live bi. Di leen wax nag cagnotte bi ma ibbiloon paa bi nga xam fasam bi dafa daanu, paa bi nga xam fasam dafa daanu, ma ibbiloon ko cagnotte. Fas day jar 400 000, actuellement am na 270 000, mu manqué ñu 120 000. Kon ñu ngi ñaan waa Sénégal, képp koo xam yaa ngi ci live bi, Daour Seck mooy tur bi, 78 181 77 78. Tur bi am na Wave, am na Orange Money. Mbokk yi, maa ngi leen jox dig daje fii ak ay bés. Jërë ngeen jëf.